Skrr. Jordan Vibe. Passa Squad. Yeah. So, yaa ne ma lan?
Amnesique.
Ah.
Beat Voice Music.
Eh, jaaxal naa rappeur yu ndaw yi, tiital naa rappeur yu mag yi, indi fi lu gaay yi xamul. Boy yi ne papi jeune amatuñ kaana. Ah, def lu ma sentir boy, foog avi ñëpp. On est là, new school bi ñëppay ndey tëb. J'ai pas d'égal niggas level be up. J'ai pas d'égal niggas level be up. Ah, génneel sa rappeur nga di jaasi seras ñuy defee cypher. Munuñu gis lu ma gën kawe ñaata Jordan sama rondal. Ah, maa fi gën a bandi, laajal di jeetal nee na dama feebar. Maa fi gën a bandi, laajal di jeetal nee na dama feebar. Eh, ñëw ma pour foo mais boo dof dof lu tey fay. Dégg naa si su ngeen sax leen ay béjjën. Boo yi di clash yi ma sax bombo zina. Cob leen sans problème alien sa biir kër. Ëtël sa gaay kuy tapé na baay. Différent toujours man bokkuma gaay. Tak lay fa naanal sa daawul ma mbaay. Tak lay fa naanal sa eh. Maa leen dakk rap, maa leen ëpp style, maa leen gën a ñeme, maa leen ëpp fit. Saaga la déggoo man maa bëgg biif. Nekkal corona sax mënoo ma kill waaw waaw. Pas besoin de mole, je fais du sale. Sur île de Gorée, j'ai beaucoup d'histoires. Des rapports comme ça, je vais les boire. Mes grands habits et violent la loi. Pas à squad, on est les rois. Le trône en tête, les billets en poche. Tu veux la guerre, France la zone, le gone à main. Hey, Jordan vibes seen kaw, daw leen seen kër yi gaaw. Jordan vibes seen kaw, daw leen seen kër yi gaaw, motherfucker.
Skrr.